La solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi. La solution bi ñu amee initiative bi ni ko déjji fi jàkkaarloog Walfadjri, boo ñëwee da nga ñu fi fekk. Amuñu fenn représentant si 14 régions yi, 46 départements yi, amuñu ko fi. Waaye nag bitim réew, yéen ñi fa nekk, bala ngeen a woote fii, xool leen ci seen émission bi ngeen mujj bi ñu mujj a dugal, ngeen xool numéro téléphone ya fa affiché, dëkk ba nga xamante ni am na fa, nga woote ca, ñu jox la ko, nga daal di koy jël niñ la ko waxee. Waaye fii de man.
Non, ñëwal ba pare rek. Ñëwal, ñëwal, loolu mi ngi ñëw, ñëwal.
Dama doon xool fii ba xam naa fi gis kii solution bi.
Ñëwal. Ci ñëwal.
Voilà.
Voilà, am nañu hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Bu baax a baax, am na fii si bitigu solution. Nee naa la, yow mi nga xamante ni jël nga sa estomac, bis bi nga ko jël si suba gi, bu ngoonee mën ngaa tàmbalee njambaan. Njambaan gi nag, bul bàyyi dara loo xamante ni forox tànge la, nga testé waale sa estomac ba xam bi nga jël si suba def na effet wala deful effet.
Estomac kenn du ko testé noonu, da ngay bàyyi nit ki mu faju ba wér rek, waaye jëlal tey commencé lekk.
Soxna si Baye Cheikh Diouf sa kay mu ñu tàq-tàqi moom bu baax, sama yumpaañ ja lii de estomac léegi day tàq-tàqi mu ne nii, damadaa ak suluxu maafe ak lépp lay lekk, war na Yàlla.
Waaye ñëwal ci asma.
Asma, yow mi nga xamante ni amee nga ko, nammal say tànk ba ñëw fii si bitigu solution, si kàttanu sunu borom, boo ko jëlee te respecté ko, da nga tàggoog asma.
Estomac, non, ba kii laa bëgg a wax, ballonnement.
Bala maa, yow mi nga xam ne da ngaa ballonné, ñëwal fii si bitigu solution.
Raay, maanaam raay mu sedd.
Raay mu sedd, yow mi nga xamante ni am nga loo war a foroote ak lu mu mën di doon, lu mu sori sori, ba nga yaakaar ni lii kat bokk ci lii, yaakaaroo ni raay mu sedd bi yitteel na ko, xamal ni loola sax moo ko gën a njëkk a jóg. Jël ko nga foroote ko si ba macha Allah, ndax foroote yaram boo ko dee def lépp daa war a taxaw. Boo forootee nag ba lépp taxaw, nga niin batt, lépp loo bëgg a def defal yaa ki nga nekkal moom it, foroote ko ba mu niin batt, mu dem bay doon sax massage, day far sax doon massage sante. Kon ndimbalante leen yéen couple yi, ki nga xamante ni yor na soxna na jël raay mu sedd bi.
Doy na.
Assane, Assane, Assane.
Doy na, xamul doy na.
Yow Assane, yow wala ñaartaa nga jël ci raay mu sedd bi, yow ku la wax loolu luy taxaw ak luy toog.
Raay mu sedd, doo foroote soxna si mu foroote la.
Ñëwal ci kii jabet.
Am na fii si bitigu solution.
Ñëwal ci raay kii néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi ginnaaw ba ngeen forotantee ba pare.
Passé nañu foofu.
Ah voilà, kon bàcc mu leer nañ ñi am na fii si bitigu solution.
Am nañ garab guy maye karaw.
Waaw, fépp foo xam ne war nga faa am karaw, di ko xool karaw amu fa te bëgg nga mu am karaw, demal fa nga diw ko, sa karaw gi daal di génn. Yow mi nga xamante ni yaa ngi mel ne sidaan, te sidaan googu yi nga mel.
Déet, noonu boobu saaneen bokku ci. Maanaam ki ko judduwaale.
Ma arrière.
Garab gi mu waaw boobu génne ko arrière.
Waaw, xaaral ma arrière.
Maanaam koo xam ne daal ay génne wat ay génne sama leel yi moo tax mu karaw gi mu leel bi yéeg.
Wee. Waaw.
Wala périg ngay këppoo ba mu yéeg.
Waaw.
Mën na koo indiwaat, waaye ku ko judduwaale ba mel ni Seydina Omar Gueye fii ci Bun Xataab ci solution, munu ci dara.
Kon daal yow mi yori leel.
Waaw.
Mën naa am sax du ko génne, waaye hélas day bañ a sore rek, moom lu si bokk du ko si boole.
Waaw.
Mais mën naa am dana ca, waaye yow mi yori leel daal bul tàyyeel.
D'accord.
Jëlal nga di diw si leel yi.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi noonu say.
Daa daanaka de.
Ay ca tànk yi xar mi ngi noonu, dafa mel ni fan yi nekk dafa mi ngi ci kii bi, dafa mel ni fan yi xaw ma ndaw wax na la ko, waaye nekkatu fi de ak saw.
Ah.
Waaw.
Ak waaw, waxu la ko.
Ma ñëw suba.
Waxoo ma ko.
Ñaari fan a ngi nii, xaw ma ñett.
Waxuma ko.
Waxu la dara.
Déedéet.
Jeex na de.
Audio ba wàccut de.
Waxuma ko. Audio la.
Audio te nga mën a dem ba bureau. Kon ne waxu la dara.
Waxuma ko. Wallaay waxuma ko.
Ñetti fan a ngi nii, xaw ma ñeenti fan yoo xam ne su ma dee ñu ne ma amut. Waaw, jeex na. Ak saw ba dafa mel ni sax non, saw bi am na.
Saw am na.
Xar ba moom jeex na, te mi ngi wax nit ñi nañ kaj ji te.
Tax xar bi sax léegi waaj da ko defar beneen façon bu gën a efficace.
Kan Xar bi.
Après dinaa ko, waaw. Waaw.
Ay ca buñ génnee incha Allah.
Boo xamante ni.